Ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Nawoon fawoon terewaat nañu doxu ñaxtu bi waa F24 bëggoon a amal ni ki démb ci aljuma ji. Sud du Quotidien, Mor Talla Tine mi préfet bu Ndakaaru moo fa jaar gantal doxu ñaxtu bi waa F24 ak waa Y'en a marre bëggoon a amal ca Place de la Nation. Gars yi, li nu bëggoon moo di naqarlu ak jébaane ñi nu jàpp ne politique rek moo leen bàyyi ca kaso ba. Tribune yéene kaay dolli ci parrainage bi ba noppi ne préfet lànk la def, ne leen day bañ ñu turbale ordre public bi. Mamadou Mbodj mi coordonnateur bu F24 ci Vox Populi di fa xamle ni lii nag mooy démocratie bu dellu gannaaw, waaye ñoom it duñu masa tàyyi. Altine bii di ñëw dina delloo buum ca mbooy ga, dugalaat beneen demande ngir manifester. Manifestation yooyee ca la Enquête yéene kaay xëy defub enquête ba becci ko ci xatam. Journal bi ne li mu seetlu moo di ne ay manifestation bu amee, ay doomu aadama dañ cee ñàkk seen bakkan. Bi ci mujj moo nga amee ca xosantoo ga ca Kédougou. Tax yéene kaay bi jàpp ne maintien de l'ordre bi fii ci Sénégal war nañ koo xoolaat. Ca France sax ba nit faatoo woon ci ay manifestation, ca lan xoolaate nañuy amalee maintien de l'ordre. États-Unis d'Amérique, ndax ordre dina fa am ca nganu président Macky Sall ga? Journal L'Info mi samp laaj bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall dafa war a amal tukkim nemmeeku ca New York ga ca Amérique 17 jàpp 23 ci weeru sàttumbar bi. Waaye yéenekaay bi nee na day xalaat ay nit ñëw fa xajamal ngan nga foofee ca New York. Nicaragua la ndaw yi Sénégal yi jël léegi. Le Quotidien ne géntu ku dugg États-Unis d'Amérique moo ko waral, tax ndaw yi jamono ji yoonu Nicaragua gi fa la ñuy jaar ngir mën a jàll États-Unis d'Amérique. Waaye journal bi nee na guddi gu bët setugul lañ fay jànkonteel jamono ji. Bés bi la journée ak coono yu doy waar yamul foofu, ndax nag bu weesoo jafe-jafe yooyee doomi Sénégal yi di dund ca diggante Nicaragua ak États-Unis, bëri na ci ñoo xam ne ñu nga leen di delloo si. Convoi bi ci mujj ëpp na 100. Libération yéene kaay ne ëpp na itam 100 doomu Sénégal yu jaaroon ci géej gi. Ñaari gaal lañu jël ngir doon utali Espagne. Mbëkk mi ñu fekk ca ñetti jigéen ak ñaari tuttànk, di lu doy waar. Li doy waar dëgg moo di liy dal waa Pastef ga woon. Walf Quotidien muy Fadilou Keïta di Bassirou Diomaye Faye, ci jamono yi doon xalaate ñu may leen bàyyim néggandiku, ci la leen yoon xamalee ni gën nanoo teengal seeni mbir. Daanaka lépp li ñuy toppe seen jiit di Ousmane Sonko, ñoom it gàll nañ ko ci seen kaw. Kaw bopp gouvernement bu Sénégal, Amadou Ba def na ci atum lëmm. L'Observateur mi nu ko xibaar xëy di ca def bilan ba dalal ci way jëfandikoo yi, ay économiste, ay syndicaliste, ba ci ay agriculteur. Waaye li nu xamal waa journal Rue 15 angle corniche bi moo di ne Amadou Ba, at mi mu def ci bopp gouvernement bu Sénégal, yorin gi ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Moom Amadou Ba, ndax Abdoulaye Daouda Diallo da koy jàppale ci élection présidentielle yu atum 2024 wala dafay jël yoonu boppam? Réew mi Quotidien, lu ci mën di am daal, moom Abdoulaye Daouda Diallo dina wax ni ki tey jii ngir leeral ndaxam day topp yoon wi njiitu réew mi di président Macky Sall xàll wala day jël yoonu boppam. Moom président Macky Sall, L'Observateur nee na moo ngi ci xalaat plan yu bees tàq ngir gouvernement bu yees bi mu bëgg a taxawal. Gouvernement boobee moom Youssou Ndour du ca bokk. Ci lii Quotidien, njiitul fekkee ma ci boole di fa leeral la tax mu tekki ndombal tànk. Youssou Ndour ne laalewul dara ak waxi troisième mandat, dafa jot rek mu taxaw defub xayma ci li mu jot a def, te itam histoire am méngoowul ak di layal ñetteelu mandat. Youssou Ndour ne tey ji la gën a taxaw ngir wax ci lu doxal réew mi. Parti réew mi, ki ko jiite jamono ji fan la nekk? L'As Quotidien, Idrissa Seck di ndamal Kajoor defati na mani na ma cell joo xam ne kenn xamul lu muy wundu. Li leer te wóor moo di bésub gàmmu gi moom xam nañ ko. Le Soleil national ne jàpp nañ ko àllarba 27 ci weeru sàttumbar, ñu ciy màggal gane àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Vox Populi ne ñi gane àdduna yees moom ba ci élèves yi jamono ji ngir ñu am kayitu juddu dañuy mel ni ñuy daw Safa ak Marwa. Yéenekaay bi ne li ko waral moo di ne liggéeykat yi collectivité territoriales yi ñoo soobu ci grève bu amul àpp. Tax nag way juri ndongo yi di fa yëglu di naan sonn nañu ba àgg ci lool, ba noppeeti di fisal seenu naqar. Naqar wu rëy la waajuri xale ba ñu rey kër Mbay Fall nekkee. Libération yéenekaay ne élève bu jigéen la boo xam ne 20 at kese la amoon, aw faram moo ko rey ndax fiiraange. Papa Moto lay wuyoo. Moom Papa Moto mi ko faat, jàppe nañ ko ca dagga daawur ga ca Saalum.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.